Yàlla dafa wax yonent bi ci alquran ni ko waxal nit ñi ñuy wéye xel. Waxal nit ñi ñuy wéye xel te bañ a wéye njort. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, ndax inna ba'da dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Waxal nit ñi bu ñu wéyee njort. Gis nga tubaab yi wax nañu ni am na lu leen jaaxal. Waaw, ñu ni am na lu leen jaaxal. Xam nga ñoom lu leen jaaxal ñu taxaw ca. Soo demee tugal nee ñu li leen gën a jaaxal moo di waaw, dafa mel na yéene ju ëpp la. Waaw, ndax matériel bu bees la, jotuñu ko essayé, ñu installé ko. Loolu yéene ju ëpp la. Gis nga tugal li leen gën a jaaxal mooy amatuñu homme d'état, amatu fa. Ñoom nag lu leen jaaxal ñu sàkk ca pexe. Su ko defee ay boroomi xam-xam, ay boroomi jàng, waaw, boobu ma gënal, waaw, ay boroomi jàng dem nañu ba wax ni syndicat amatul doole, parti politique amatul doole, homme d'état amatu fa. Bi ñu seetee li ko sabab moo di kenn ku nekk njort nga wéye ci sa morom. Te moom la Yàlla jëkk wax yonent bi, waxal nit ñi ñu wattandiku wéye njort, waxal nit ñi ñu wattandiku di rejonte, kenn ku nekk di espionner sa morom. Ndax jugement bu wóor du tegu ci espionnage, mënul nekk. Loolu moo tax la xakim ba waxoon Te ñu di ko àbbante ba ci biir jamono, moo di aljaar qabla daar. Aljaar qabla daar. Am na lu gën di farate jënd kër, mooy seet ka nga dendal kër. Am na lu gën di farate jënd kër, mooy seet ka nga dendal kër. Bu yàqu rek yàq sa kër. Moo tax aljaar qabla daar la chak. Xam nga am na ñu dañ kumpa ba ku ñu dendal rek dara du leen ump ci sa kër. Àdduna bu tukki la, parce que dafay dellu ci tajassus, espionnage la. Ah, moo tax ñoom ñi alquran wàccul ci ñoom, ndegam ñoo gis ni appliqué verset alquran boobu moo mën a saafara li leen dal. Waaw, kon nun ñiy woote ni ñooy njabootu yonent bi, nu ñu war a def? Loolu mooy li fi nekk.